Waaye laaj yi nag, comme ni ma ko waxee, danañ ko tëgg cuub ko cuub boo xam ne yow loolu boo ci amul expérience musbaqan moom mën nga cee fa kastalu. Ay durus la yoo xam ne comme ni ñu ko kiyee, darsul awal mu nekk ci alxarb al alamiyatul ula, bu jeexee darsu thani bi dikk ba keroog moom lañ ko topp ba leçon yi jeex. Léegi muzakkira bii ñu tiim ni daa boole taarix ak géographie. Ñoom taarix ak géographie ñoom seeni laaj daanaka ñooy ànd, seeni waraqaat yi nga xam moom lañ lay jox ngir examen yi benn lay doon. Dañ lay jox kayitu taarix, jox la kayitu géographie, daanaka ñoom lañ lay boole, may la ci ay waxtu 4 heures de temps wala lu nu mel kii, moo tax ñu koy boole mu nekk benn. Léegi alfaslul awal, pàcc bu njëkk bi, ad darsul awal, alxarbul aalamiyatu al ula, première guerre mondiale. Alxarbul aalamiya al ula, alxarb mooy guerre bi nga xam ne moom moo njëkk am, nga xam ne daa généralisé àdduna sépp, ñoom ñoo ci doon guerre, xam ne kenn ku nekk rek laale na ci côté yëpp. Muqaddima, introduction, mooy tàmbali bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jiital. Saahamat, participé na, maanaam bokk na, awaamila ay jumtukaay, awaamilu ay sabab, awaamil mooy ay sabab, mutaaddida yu limu, bokkoona fi ndilaa'i ula xarbin aalamiyatin, ci takku première guerre mondiale. Ay sabab yu bari, ay awaamil yu bari bokkoona yuñ mën a lim, yoo xam ne ñoo bokk ñoom ñëpp àndandoo ci sabab guerre mondiale daal di tàkk, première guerre mondiale daal di tàkk. Loolu mi ngi amoon maa bay na 28 juillet 1914 wa 11 novembre 1918. Xeex bi kon diire na daanaka lu mat 3 at yu mat sëkk yoo xam ne ab xeex mi ngi koy am daj àdduna sépp. Mi ngi tàmbali 28 juillet 1914 ba 11 novembre 1918. Diggante bii la xeex bi am, la guerre mondiale am. Dégg léegi kon loolu day nekk lu yeyoo nag, lu yeyoo, dégg nga, jàpp date bi day nekk date bu yeyoo jàpp, dégg nga. Waxtabaraha xalam na ko, mooy jàppe na ko, albaadu ñenn ñi, xarban impériali yéen. Am na ñoo xam ne dañ koy jàpp mu nekk xarbu impérial yi. Xarbu impérial yi mooy guerre boo xam ne ay force ñoo ko seq. Al impérial yi buñ ko waxee mooy al quwaat, ñi nga xam ne ñoo am puissance, ñoo ëpp doole, ñu bayna duwal européen, ci diggante duwal Europe yi, mooy état européen yi. Léegi européens yi ñi ci ëpp doole, ñenn ñi dañoo jàpp ne ñoo amoon problème rek. Léegi moo yóbbee réew yi nga xam ne ñoom daanaka néew nañ doole te ñoo leen colonial, ñoo leen seen atte lañ nekkoon, ñu mel ne ay Sénégal gi nga xam ne France ak colonialisé woon ak ñu mel ñoom, ñu dem ba laale ci. Ñu baree bari dañoo jàpp ne alxarbul aalamiyatul ula, comme ni mu ko waxee, kaana aw kaanat xarban impérialiya, maanaam quwaatul aalam ñoo amoon problème ci seen biir, kenn ku nekk sa intérêt ñu bëgg koo lijjanti rek, ci la xeex bi tàkk. Xadasat, sosu na, alxarbul aalamiyatul ula, maanaam xew na, al ula li asbaabin mubashara, ngir ay sabab yoo xam ne direct la, maanaam sabab yoo xam ne ba mu amee rek faaw guerre bi day am, wa gayri mubashara, ak yoo xam ne du indirect la, maanaam ak yoo xam ne du direct. Kon li nga xam ne moo sos xarbul aalamiyatul ula, am na ay sabab yoo xam ne ba mu amee rek dañoo xam ne moom faaw guerre dina am, ak yoo xam ne moom da doon tax ñu naan lii xeeñ kat neexut, maanaam dana am lu ami loo xam ne kii, comme lu mel ne xëccoo gi tàmbali woon a am, kenn ku nekk tàmbalee far ñii, tàmbalee far ak ñii, dégg nga, loolu dana ci dugg. Léegi mu ñëw ci al asbaab gayrul mubashara, sabab yi nga xam ne, wala gayrul mubashara, sabab yi nga xam ne sabab yi indirect la, maanaam nekkut ne bi mu amee rek la guerre bi tàkk, waaye doon na xeeñ, doon na ko junj daal. Mooy yii muy bëgg a wax nii. Première, yu'tabaru, dees na xalam, at tasaabuqu, rawante gi nga xam ne amoon na, bayna tasallux, ci diggante ngànnaayu gi doon am. Ngànnaayu tasallux mooy ni ñuy dolli ko seeni ngànnaay, arme yu bees yi mujj génn, kenn ku nekk di ko jéem a am. Wa takwinil axlaaf al askariya, ak former ay lonkoo yoo xam ne lonkoo yu aju ci wàllu arme la, yu aju ci wàllu, dégg nga, ay soldats militaires yi di dolli seeni lonkoo goo xam ne daa jëm ci wàllu al askar, muy lonkoo militaire, maanaam comme ça réew mi lonkoog moroomam ci ku ko laal Moom da koy yebalal ñu ko jàppale. Loolu moom la ñuy wax al axlaaf al askariya. Nga xam ne jamono ju ne ju problème amee jëm si ci moom rek, réew moom lonkool, nga xam ne ñoom lonkoo nañ ci côté seeni militaire man koo jàppale, dañuy daal di ñëw ci sensé ñëw jàppale ko. Loolu mooy al axlaaf al askariya. Loolu nag daa amoon njëkk al xarbul aalamiyatul ula di am. Loolu jàpp nañ ne min asbaabi xuduuti al harbi al aalamiyatul ula, bokk na ci sabab yi nga xam ne moo sos al xarbul aalamiyatul ula, moo ko laytaay. Bokk na ci sabab yi nga xam ne du direct nag, xayr mubashar la, waaye bu amee réew yi kenn ku nekk day préparé nag, jéem a dem préparé ji pour buñ ko bettoon mu mën a am ñu ko jàppale. Te ndegam kii buñ ko bettee am na kum lonkool koo xam dana ko ñëw jàppale si keneen tamit, bu amee ku ko jàppale si, bu yàggee ñu bari lay doon. Loolu doon na junj ne am na luy bëgg a xew, ci sabab yi la bokk. Loolu nga jàpp ko mooy point boobu. Deuxième ba mooy at tanafus al impérial yi, mooy rawante gi nga xam ne mooy aju woon ci force yi ñi nga xam ne ñu ëpp doole ci àdduna bi, ci réew Europe yeeg réew Amérique, état Amérique yeeg réewi Asie yi, kenn ku nekk mi ngi xëccoo bëgg a jël doole ji. Loolu moo ñuy wax at tanafus al impérial yi. Kenn ku nekk mi ngi xëccoo bëgg a yilif àdduna bi, kenn ku nekk mi ngi xëccoo bëgg a am économique bi gën a mag téye ko ci loxoom. Loolu natija juddoo na ani tanafus al impérial yi, ci rawante boobu nga xam ne at tanafus impérial yi, mooy rawante bi doole yi àdduna bi doon rawante xilaala al qarn 18, ci 19e, 19, qarn 19 mooy 19e siècle. Loolu ci la juddoo. Lan moo ci juddoo? Tazaayudu tawattur mooy faayil ji, mooy faayil natija jee dolli ko tiitaange. Ak tawattur mooy tey ji kuñ tëkku woon bu ko def dara, loolu muy yëg-yëg yooyu muy am, loolu mooy ak tawattur. Loolu moo dolli tiitaange bayna duwali Europa, ci réewi Europe yi. Kenn ku nekk mënta yendal, mënta fanaanal, mi ngi bàyyi xel ndax rawante bu métti bi am. Kenn ku nekk mi ngi rawante bëgg ñett yi moom nga gañe ko, côté arme, côté ay militaire, côté économique, ñett yi nga gañe ko. Rawante gu métti googu nag tax kenn ku nekk di xalaat ne toujours sama morom mi may rawante mën naa jug dal sama kaw wala mu jug jéem maa fexeel. Bu boobaa nag nan laay def ba mën a aar sama bopp, ba mën a défendre sama bopp? Rawante gu métti googu moom bokk na ci ñaareel ba yi waral. Wa addaa jooxe na, maanaam yóbbee na daalika loolu ila ziyaadati an nafaqaat, ci ñu dolli dépense yi nga xam ne al askariya mooy ko jóg arme, ñu gën a dolliwaat seen dépense yi nga xam moo aju ci wàllu arme, financement yi ñuy def ci arme ñu gën koo yokk. Toujours rek ñuy bàyyi xel mën a am arme bu doy ak ngànnaay yu mat sëkk. Wa tasaabuq ak rawante ndax wa tasalluxi jëm ci ngànnaayu, fexe ngànnaayu nag aaru baxran ci géej gi, ci wàllu géej, mooy ngànnaayu ci loo xam ne géej gi ñu koy xëccoo bayna Angleterre wa Almania, muy diggante Angleterre ak Allemagne. Nga xam ne kenn ku nekk mi ngi fexe fas yéene géej gi moom mu am fi ay samp yu baax, ay bateau de guerre yoo xam ne danañ mën a xotti géej gi jëm ci réew yi fu mu leen neexee, ñu xëccoo bi tàmbalee kii. Loolu moom mi ngi gën a tare diggante Allemagne, Angleterre ak Allemagne. Wa baran bu dee ci jéeri ji bayna Faransa wa Allemagne, mi ngi nekkoon diggante France ak Allemagne. Waaw, kenn ku nekk di jéem a gagné point yi nga xam ne moo ëpp solo pour bu xeex amoon nga mën a mucc, muccal sam réew, waaye mën a gagné xeex bi. Wa kaana nekkoon na tawatturu tiitaange googu nga xam ne moom lañ doon qawiyan di lu dëgër lool bayna Faransa wa Allemagne, diggante France ak Allemagne. Ñoom moom kenn yëndalul kenn fanaan, ñoom ñaar ñoo gënoon a metti ak tëkkonte ci seen ci ca ñoom ñaar ñooñu di tëkkonte, ñoo ëpp kenn ku nekk ci sa morom, ñoo ëpp ay taxaaluf, dañuy wax ñuñ lonkool, ay taxaalufaat ñoo ko ëppale. Ñaareel ba dañoo am ay réew yoo xam ne dañ leen a colonialisé ci Afrique. Xam nga bu dee France moom bu jógee daanaka réew yi Afrique yu ci ëpp dañuy jukk, rawatina jamono jooju. Moo tax bi xarbul aalamiyatul ula amee ak saane yëpp am nañu fi jógee dem xeexali France. Loolu nekkutoon yoon. Léegi nag foofu la diggante France ak Allemagne moom ñoo gënoon a metti moom, ñoom moom ay maram ak biraan lañ moom. Bi sababi mintaqati Alsace, la ko sabab mooy ñaari mintaqa min ñaari point yooyu ñuy wax al Alsace ak Lorraine wala Lorraine. Loolu ay place la yoo xam ne dañ ko doon xëccoo, kenn ku nekk bëgg koo gañe. Loolu xëccoo ba mi ngi tàmbali woon mundu xarb 70, 1870, xeex boo xam ne amoon na, nekkoon xeex bu ndaw rek. Allemagne ak France ci lañ jële woon ak xëccoo ak xiiroo ku ŋaayoo goo xam ne kenn ku nekk mi ngi préparé waat pour sa morom bu ko moromam bu ko laalaatee mu mën a am lu doy loo xam ne du ko gañe. Léegi nag bu loolu amee, wa zahara mu feeñ ne anna Allemagne kaa nekkoon na taamalu di liggéey ala rafi ci dolli ci yëkkati min adadi junudiha ci nombre ay soldaaram, limu ay soldaaram, Allemagne toujours mi ngi jéem a yokk ay soldats. Xanaa Allemagne moom côté guerre daanaka dañ cee jàmbaaroon lool, xanaa léegi la xaw a kii, waaye am ay arme ak am ay nit ñu jàmbaar ñoo xam ne moom lu guerre laaj dañ koy def. Moom xam nga Hitler moom fitam moom yéeme na. Léegi Allemagne moom ci lañ mujj xamee ne moom toujours rek moom ay soldat moo ko ñor. Moom daanaka ay économie yooyu sax lijjante du ko, lu mu dollee ay soldaaram moom kon xam na am na lu muy bàyyi xel, am na lu muy yëg. Loolu nag dañ ñëpp dañ koy yëgandoo. Wa darajati tasalluxiha, ak daraja yi ak ngànnaayoom, maanaam niveau ay ngànnaayam, ngànnaay yi gën a dëppook jamono, xeeti bombe de guerre yi nga xam ne, arme de guerre yi nga xam ne moom day mën a raaf am réew ak yu demee noonu. Boobu lañ tàmbali di ko xalaat nuñ koy mën a liggéey, ndax xam nga ne xarbul alamati ula moom lañ njëkk a tiire ab bal boo xam ne Amérique bi ñu ko tiire Japon, daanaka nee nañ ba jamono ji jeexit ya dafaa nekk, ñu fa juddoo, ñu juddu woon ci jamono jooju sax jeexit boo jeexit yooyu day nekk ci ñoom, maanaam jëm fa mu daloon ba tey jii nga xam ne boobu moom mooy bombe bi nga xam ne boobu lañ ko njëkk a tiire. Boobu nag lañ dox ci yii yëpp tàmbali nag kenn ku nekk di préparé li tatafawaqa ngir mu kawe ala Angleterre wa France, ngir mu mën a kawe ëpp doole France ak Angleterre, loolu nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay kiyam lañ. Kon ñaara ngoog ci sabab yi, rawante gi ñu rawante ci diggante kenn ku nekk di am ay lonko askari, mooy ay taxaalufaat askariya, benn ngoog. Ñaareel bi mooy rawante gi ñu rawante ci kenn ku nekk bëgg ëpp doole sa morom, ñaari sababa ngoog, dégg nga. Bi ci topp mooy takwinu taxaalufaat, formé gi ñu formé ay lonko ñu lonkool. Takawanat, formé wu na bi Europa axlaaf, ay lonko. Axlaaf mooy jamu xilf, xilf mooy benn lonko, axlaaf. Wa takattulaat ak ay mbooloo, takattulaat mooy ay tajamuwaat. Aham yi ci ëpp moom la ñuy wax ataxaaluf athulathi, mooy ba lonko ba nga xam ne ñett ko seqoon. Waaw, mooy la triple alliance, moom lañ koy wax ci ataxaaluf athulathi bayna Almania wa Nimsa Angaria, Nimsa moom lañ koy wax Nimsa Angaria wa Italia. Ñett yi Allemagne daa lonko woon ak Nimsa, xëcciwaat Italie teg ci wetam. Ñett ñi seen lonko boobu daa nekkoon lonko bu dëgër lool te tiitaloon nag réewi Europe yëpp. Mi ngi amoon sanata 82, 1882. Bu ko defee ñoom lañ tudde woon Allemagne, Nimsa, Italie, ñoom lañ tudde woon duwalul markaz. Duwalul markaz lañ leen doon wax, état yi nga xam ne dañoo lonkoo bu dëgër këcc. Loolu la duwalul markaz di firi rek. Waaw, nga xam ne ñoom moom ay ponkal lañ ba noppi, am nañ ay matukaay. Allemagne mi nga xam ne moo leen xëcc teg leen ci wetam, moom it am na, moom daanaka am ay soldat rek ko ñor. Léegi bi loolu amee, wakaa nekkoon na mawqifu Italia, taxawaayu Italie mutazabziba, di déng-déng. Italie nekkul ne daa jox Allemagne léppam, waaye génnut ba set, ci diggante bi la nekk. Wa bil muqaabil, bu dee la jàkkaarloo moom, maanaam ñi ci des, al muqaabil, bu ñu waxee dara ne al muqaabil mooy comme ça yeneen réew yi ci des, yeneen réew yi nga xam ne jàkkaarloo naa ñoom, moo face ak ñoom, yeneen réew ku mel ne France, dégg nga, ca côté beneen côté ba rek, mën nga ne al muqaabil mooy beneen côté ba rek. Bil muqaabil, ca beneen côté ba, tam mat na aqdu ittifaqiyati askariya, signé benn accord de arme, mooy fas dëppoo militaire boo xam ne bayna Russia wa France, diggante Russie ak France. France moom daal dem jëli ponkal ma nga xam ne boobu moo jiite woon àdduna yi, muy Russie, daal di lonkoo ak moom aqd ittifaqiya askariya, mooy benn ñu signé benn accord boo xam ne moom France saa bu soxlaa Russie, arme Russie day ñëw jàpp si ko. Loolu mi ngi amoon 1892. Xam nga ñaari xaw naa diire diggante bi sax. Duwalul markas mooy Allemagne ak Nimsa ak Italie. France dem jëli Russie 1992, daal di lonko ak moom it. Wa tatawwara, mu daal di évoluer, daal di jëm kanam, daal di yokk bi takwini wifaaq sulaasi, ci ñu formé benn wifaaq sulaasi, mooy dëppoo boo xam ne ñoom ñett ñoo ko seq. Bin dimaami Angleterre, ci bokk gu ci Angleterre bokk, sanata 1907, dégg nga. Léegi bi nga xamee ne France dem na jëli Russie. Dañoo toog ab diir rek, loolu mi ngi nekkoon 1902, 1902, 1882 laa bëgg a wax, 1892, 1892. Ñu teg ci ab diir, Angleterre daal di ñëwaat bokk ci. Léegi ñu nekkaat li ñuy wax wifaaq sulaasi, ñoom ñett ñoo dëppoo, nekkuñu ay lonkoo carrément, waaye ci wàllu askar dañoo dëppoo. Wifaaq askar yi lañ koy wax, mooy kenn ku nekk sa morom saa bu soxlaa sa arme rek day ñëw ci sensé. Te fekk ca côté bee France mi mu amaloon problème moom, Allemagne mi mu amaloon problème moom it am na yeneen ñaar ñu koy jàppale. Léegi ñii ñi ñoom lañuy wax duwalul wifaaq. Duwalul wifaaq mooy réew yi nga xam ne dañoo dëppoo ci côté arme. Kon nga jàpp ñaar lu ci am solo mooy duwalul markaz ak duwalul wifaaq. Duwalul markaz mooy Allemagne, Nimsa, Italie. Allemagne problème ak France, problème ak France, seen xëccoo métti bu métti. France tamit daal di seeti fexe dem jëli Russie, Angleterre daal di ñëwaat bokk ci. Ñee ñoom la ñuy wax duwalul markaz, mooy ñoom seen dëppoo daa dëgër këcc. Ñii moom duwalul wifaaq daa am ci côté yu ñu dëppoo rek. Léegi nag mbir mi gën a métteeti nag, problème yi gën a bari. Lii nii bokk na ci sabab yi nga xam ne nekkul mubaashar, am na ñu toog diggante bu yàgg wala ay at xarbul aalamiyatu ula amul, waaye bokk na ci sabab yi ko sabab, ndax boo dee seet dëgg lonko yi mooy gën a yokk rek. Kenn ku nekk ndegam ñoom bokk nañ ci ñi ëppoon doole ci àdduna jamono jooju, ñuy gën a dem rek, di gën a dem, mbir mi di gën a métti, ñuy xëccante ko booxante, kenn ku nekk la nga bëgg sa morom bëgg ko, bu ko defee ay problème day gaaw a am. Deuxième ba kaana nekkoon na lil azma al balqaniya, dañuy wax azma al balqaniya, crise bi nga xam ne moo amoon Balkan. Azma mooy crise, crise bi foofu la amee Balkan. Dawrun kabir, ab rôle bu mag. Kaana nekk na lil azma al balqaniya di ñeel crise ba nga xam moo amoon Balkan, dawrun ab rôle kabir bu mag fi xuduutil xarbi al alamiyati ula, ci sosu xarbul alamiyati ula. Al azma al balqaniya mooy lan? Mu ne al azma al balqaniya moom lay jéem a leeral fii ci leeral goo xam ne da koy tënk. Mu ne natija juddoo na an taraajuci ad dawlati al usmaniya, ci dellu ginnaaw gi nga xam ne moom la ad dawla al usmaniya dellu ginnaaw fi mintaqati Balqaan, ci mintaqa boobu nga xam ne moom la yilifoon muy al Balqaan, bam génnee daal di insixaab bàyyi ko fa, ci la amee xuduutu nisaain, sosu ak xëccoo bayna doole suxra, ci diggante état yu ndaw yi bil mintaqa, ci mintaqa bi. Léegi nag mintaqa balqaaniya daa nekkoon mintaqa bu am solo, dawla usmaniya moo ko yilifoon. Léegi dawla usmaniya da ko bàyyi ndax ay problème yu métti yoo xam ne am na. Léegi bi mu amee nag, réewi Europe yi dañ ko tàmbalee xëccoo, kenn ku nekk bëgg koo jël, kenn ku nekk bëgg a jël Balqaan yilif ko, mintaqatu Balqaan. Léegi wa xuduutu siraain benn ngoog, loolu it moom laa doon junj ne kenn ku nekk bu fekkee li nga bëgg sa morom da cee teg loxo, waaye li nga bëgg moom la sa morom bëgg, li ngeen def rek mooy li ngeen def ba jéem koo gañe. Bu loolu amee, wa xuduutu siraaxin ak siraain ak sosu benn xëccoo, benn siraa li muy firi mooy bëre, waaye bëre bi li mu ci jublu mooy kenn ku nekk rek bëgg a jël, bëgg a féetewoo ak moom mbir mi rek. Bayna Rusiya, diggante Rusiya allati mi nga xam ne targabu ma ngay xemmeem fil xusuli ci am ala manfadin, ci ab bunt. Manfad mooy ab wéyukaay, ñu ko firee ci olof, waaye mooy ab bunt rek, alal baxri al mutawassit. Al baxr al mutawassit moom it bokkut ak al bahr al atlasi. Al bahr al mutawassit, Russie dafa bëggoon a am moom it benn bunt boo xam ne mi ngi tudd ad Dardanelles wal Bosphore, mu nekk ñaari manfad yoo xam ne moom dana ko gañe ci bahr al mutawassit. Te géej googu mi ngi gën a jege côté Serbie. Walidaalika loolu moo tax daama dimbale na Serbia, mu jàppale Serbie ci moom it taxaw ci kanamam parce que yéene dimbale ci yi muy soxla yëpp. Léegi nag loolu moom la ñu al unsur sulaafi, loolu moom la ñu wax al unsur as sulaafi, mooy ñëw gi nga xam ne moom Russie ñëw na ko taxaw ci côté Serbie fas ko yéene jàppale ngir mën a gañe lam bëgg a am ci baxrul mutawassit, mooy am fa ab bunt boo xam ne moom dana ko mën a jaar, ndax géej gi daa bokk ci point guerre yi nga xam ne fi mu ne dañ koy soxla jamono ju nekk. Waaw, ndax ab rawukaay lay doon bu guerre tàkkee.
Wa bayna Nimsa, ak diggante Nimsa almajar al, dégg nga. Léegi moom it moom Russie mi tàmbalee dimbale Serbie, tàmbalee dimbale it Nimsa. Te Nimsa xam nga ne moom Allemagne da ko xëcc woon. Nimsa almajar al quwwatu siyaasiyatil kubra, moom nga xam ne mooy force politique bi gën a mag fi Europa al wusta, ci côté Europe, côté, dégg nga, côté wusta bi moom moo fi nekkoon, moo fi yoroon doole ji gën a mag moom Nimsa mi ci côté politique. Moom la fi réew yi gënoon a déggal daal. Wallati te moom Nimsa yi tarxabu day xeemeem aydan ba tey fi xusuli ci am ala manfadin ala al baxri, daa bëggoon am moom it ab bunt ci géej gi. Nga xam ne kon Serbie moom ci kan Russie daa taxaw ci kanamam ndax bëgg am lim bëgg ci côté la ko mën a amee. Russie ak Nimsa bokk luñ bëgg, ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg am ab manfad, dañoo bëgg am ab bunt ci al bahr mutawassit. Xam nga li mu bëgg a wax. Léegi nag al azma al balqaniya lii la, li mu al azma al balqaniya badaa tàmm ne al azma al balqaniya al ula, crise bi nga xam ne mooy crise balqani bi njëkk bi qiyaami al impérator an nimsawi, ci taxawuk impérator bi nga xam ne moom la al impérator mooy buur boobu nga xam ne mooy buuru Nimsa, mu ngi tuddoon François Joseph. François Joseph, dëgg-dëgg azma bi mi ngi tàmbalee ci François Joseph moom mi bi nga xamee ne tàmbali na bi dammil Bosna wala Herzeg, ci daal di boole Bosna wala Herzeg, moom la réew mi tudd. Jël Bosna boobu ci 5 octobre 1908 moom la jëloon Bosna. Wa kadalika loolu bi mutalabati Serbi, ci niki noonu it sàkku gi Serbi doon sàkku al Bosna, Bosna moom bi leen dimaami ci mu boole boppam ila Serbia ak Serbi. Donc Nimsa am réew la, François Joseph moo ko jiite woon, nekkoon impérator, mooy buur. Léegi Bosna impérator bii nga xam ne mooy François Joseph da ko bëggoon a booleeg boppam, ñoom ñaar ñu daal di bokk benn coalition, daal di lonko daal. Serbi tamit bëgg tamit Bosna moom it ñëw ci ñoom it moo daal di lonkoo ak moom. Xam nga leneen am na mooy Nimsa mi ngi bëgg a dugg si waat, réew yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Wa kaana nekk na al azma thaniya, lii tamit beneen azma la. Azma boo ko waxee mooy crise rek, mooy loo xam ne li muy liy xeeñ daal neexut. Toujours ñetti ñaari réew yi ñoom ñaar bokk luñ bëgg, te réew yu mag toujours ab problème mën naa am ci seen biir. Moom bëgg a wa kaana nekk na al azma thaniya sanata 1913. Azma bu ñetteel bi mooy crise bi, troisième crise bi mi ngi am 1913. Loolu mooy lan, nan la demee? Mooy bi tawassu'i Serbia ci
Azma thaniya wala.
Al azma thaniya, waaw, azma li lépp day dugg ci azma balqaniya. Kon li lépp li tàmbalee ci foofu, azma thaniya mi ngi nekk am sanata 1913, mooy bi tawassu'i Serbia turabiyan, ci yaatu gi yokkaat gi Serbi doon yàgg yokk suufam. Léegi muy nappaate gu métti nag, ndax daa bëgg a yokk suufam ala xisaabi al manatiq, ci compte mintaqa yi nga xam ne al mujaawara moo dëkkoog moom, maanaam suuf yi mu dendal. Al manatiq buñ ko waxee mooy point boo xam ne ab ville boo xam ne île boo xam ne bu am solo la. Waaw, ab île rek, waaye bu yi ci ëpp solo moom lañ doon xëccoo ñoom. Boo gisee ñuy xëccoo ab dig digal rek, daa amoon solo lool ci côté économique, ci côté guerre yooyu noonu. Léegi Serbi nag bëgg a yokk suufam, daanaka du soreek li nga xam ne moom la Israël di bëgg a def nii rek, di fu nekk mu bëgg koo jël ci ay réewi jàmbur. Fa mu bëggoon a jël nag mooy Makedonia, réew yi mu dëkkal bëgg leen noggatu daal. Léegi bu mu bëggee def loolu, walam taqbal nangu Bulgaria, Bulgar wan Nimsa almijar ak Nimsa almijar bi daal ci loolu. Nimsa ne ko nag sama suuf moom doo ci laal dara, Bulgar ne ko sama suuf doo ci laal dara. Ñun àdduna bi moom nii la doon tëdde moom. Kenn ku nekk ko ëpp doole da ngay fexe gaawantu la nga man noggatu ko, fexe jël ci moom la nga man, la nga mën a jël ci moom balaa ay kii maanaam. Moo tax léegi nag lii nii mooy li tënk al asbaab gayril mubashar. Ba mu amee nga xam ne foo toll rek ci àdduna bi Am na am réew mu fa nekk di xëccoog moroomu réew mu ko soriwut lool. Waaw, léegi nag loolu day daal di jur ne kon mbir mi léegi am lu am daal. Bu loolu amee, asababul mubashar, dañ ciy jël point bu njëkk bi rek maa kon sababul mubashar, sabab bi nga xam ne moom direct moo tax xarbul aalamiya daal al ula daal di tàkk. Sababul al mooy xaadisatu Sarajevo, maanaam xew-xew bi ñuy wax xew-xew bi amoon Sarajevo, mi ngi amoon fi 28 juin 1914. 1914 moom la xarbul aalamiyya ula tàkk. Nga xam ne lii moom ba mu amee rek te fekk réew yi def nañ li ñu war a def lépp, mooy seeni lonkoo mat na. Mooy loolu jaar na ci ginnaaw, kenn ku nekk am na koo lonkool, kenn ku nekk fi mu ne nekkoo yow donc boo jógee am na ñu nekk sa ginnaaw dañuy jug comme yow su la leen jàppale. Léegi nag lii moo ñëw rek guerre bi tàkk. Mooy lan? Ci xew-xew bi amoon Sarajevo nekkoon 28 juin 1914, tam mat na. Maqtalu wali aadi Nimsa, rey ka nga xam moom la ñuy wax wali aad, mooy daanaka premier ministre bu Nimsa, mi ngi tuddoon François Fernand, François Fernand moom la tuddoon Fernand. Léegi ñi ngi ko rey, ka ko rey min tarafi taalibin, bàyyi ko ci wàllu benn étudiant Bosnie boo xam ne mi ngi dëkkoon Bosna. Benn étudiant bu dëkkoon Bosna moo rey, moo tëru Sarajevo mi, moo tëru kii ni Fernand mi. Fernand daa seeti woon Sarajevo, dem fa ba mu àggee taalib boobu ci la ko rey. Asna ziyaaratihi, ci biir ba mu doon seeti li madinati Sarajevo xaasimatu al Bosna. Demee Bosna wala Hersek di seeti Sarajevo, dem Sarajevo ca asima ba, ci la ko benn étudiant reye. Dégg nga, étudiant boobu nag moo jur coow li yii yëpp. Xam naa daa nekkoon ku doy waar. Boo bindee Google sax da nga ko gis, da nga gis photo ak yooyu noonu, ndax yooyu yëpp kii nañ ko. Wa tu'tabaru, def na xalam alxaadisa, xew-xew bii nii, as sababul mubashar, muy sabab bi nga xam ne mooy direct, sabab bi nga xam ne mooy sabab bi nga xam ne moo jonjoole mbir mi moom lindilaay alxarb al aalamiya al ula, ngir tàkku xare première guerre mondiale. Ndax bi loolu amee, bi nga xamee ne François Fernand mi dem na Sarajevo di ko di def ab visite, taalib bi daal di koy rey, koo xam ne Bosna la dëkk, da ngay xam ne moom réew mi du benn. Faqad raat, gis na an Nimsa almijar, Nimsa ci boppam daa gis al fursatu, occasion bi, munasabatan, mu nekk loo xam ne day askanonte ak mu def la mu bëggoon. Ndax nga bàyyi xel ne, dégg nga, Nimsa, dégg nga, moom ak Bosna mi da ko bëggoon a boole ci, daa bëggoon a yokk suufam ala xisaabihi. Waaw, léegi nag bi loolu amee, déedéet, maanaam maa ngi jumbe, Serbie moom moo bëggoon, dégg nga, Nimsa daal di ànd ak moom, dégg, Bosna daal di ànd ak moom, Bosna, réewum Bosna daal di ànd ak Serbie. Nimsa gi tamit moom it daal daa bëggoon loolu tamit moom it, nga xam ne ñoom ñaar foofu dañ fee bokk bëgg-bëgg. Faqad daal gis ne an Nimsa al majar al fursatu munasaba, Nimsa daal di gis ne léegi am na occasion, xaytu arsalat, nga xam ne yónni na indaaran ak xupp, mu yónni benn kii, benn avertis boo xam ne aatat, jox na fii ci moom muhlata négligation boo xam ne 80, quatre, dégg nga, 80, 48 heures, waaw, 48 heures la, 48 saa, jox leen 48 heures de temps li qabuli shurutin, ngir ñu nangu ay charte. Daa yónnee Nimsa, daa di yónni, daa yónnee ca Bosna, jox leen avertis ne leen may naa leen 48 heures de temps ngir charte yi ma leen sartal. Mina bokk na ci charte yooyu israafu muwaddifiina, ñu daal di israaf, ñu daal di organiser, yabal ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, ñoo xam ne Nimsa wi yi ne ñi ngi dëkk Nimsa, ala taxqiq, ngir ñu mën a wérlu, mën a audit fi xaadisatil irtiyal, ci Xew-xew bi nga xam ne mooy xew-xew rey gi ñu rey président bi. Loolu la Nimsa daal di wax, yónnee ko Bush na léegi ci sensé. Wa rafadat, mu daal di lànk Serbia daalika loolu. Serbi daal di bañ ne loolu du ko def. Ba loolu amee nag, fa aalanat, mu daal di déclaré ak Nimsa al harba alayha. Nimsa daal di ne day xeex ak Serbi bi nga amoon 27 juillet, 27 juillet. Waaleykum salaam, jàmm rek kay, alhamdulilah, barakallah. Ba loolu amee, wa aalanat, déclaré na Russie, waaw, wa aalanat, déclaré na Russie at taabiatul amma, soutenir boo xam ne public lay doon, maa ak jàppale gu mat sëkk, moom lañu at taabiatul amma, jàppale gu mat sëkk sëkk, wa musaanatuha ak dimbaleem li Serbia. Ci la Russie daal ne moom day dimbale Serbie, dégg nga. Wa qaamat, mu taxaw Almania bi tawjihi indaarin, ci jubale ab avertis li Russia ci Russie. Allemagne daal di avertise Russie, ndax Allemagne moom it moom ak Serbie dañoo amoon ak jàppalante. Allemagne ci la avertise Russie, xamal ko ne ko li iqaafil istidaadaat, mu taxawal préparation yooyu mu def bëgg a xeex ak moom. Ba France tamit daal di ñëwaat duggaat, daal di déclarer Allemagne tamit, daal di déclarer Allemagne li i'laan al xiyaad. Wa France moom li i'laan al iyaad, daa déclarer ak jàpp njàmburam fii xaalati xuduutil xarbi, ci jamono yoo xam ne xeex guerre dana am. France daal ne moom day jàpp njàmburam, xiyaad moom lay def, waaye jàpp njàmburam, ndax France xam nga ne moom Russie dañoo amoon taxaaluf boo xam ne moom la ñu wax wifaaq sulaasi. Wa alanat, mu daal di déclarer musaanadatuha, ak dimbale moom France li Nimsa. Nimsa mu daal dem ne day jàppale Nimsa, dégg nga. Nimsa boobu nga xam ne moom lañ rey wali la adoom. France daal dem wala xarb bi daal di xare bi daal, xeex bi daal di am fii août, Augustus, moom août la bëgg a def fii. Waaw, wa daamat, mu dimbale France wa Angleterre aw Russia, dégg ni. Léegi France, Angleterre, Russie, ñoom ñëpp daal di bokk dimbale Nimsa. Lii moo tax léegi nag ñeene àndoon daal di muy Allemagne ak i moroomam daal di jukk nag ñoom it, Allemagne ak, dégg nga, Hungaria. Shahada teewe, maanaam shahida teewe na, xew na alxarb al aalamiyatu ula tafawuqan, ak féete kaw ak gaña la li duwalul markaz, ñeel réew yi nga xam moom la ñuy wax duwalul markaz. Ñoom ñoo njëkk a am ak gaña, ñoo njëkk a jiitu, ñoom ñoo njëkk a am ndam ci guerre bi daal bi mu tàmbalee. Duwalul markaz: Allemagne, Nimsa, Italie. Inqalaba, walbatiku nag fii nihaayatiha, ci fin bi, ci mujj gi, li tafawuqi duwalul wifaaq, ñeel jiitu duwalul wifaaq. Mooy duwalul wifaaq mooy ñi nga xam ne ñoo amoon dëppoo ci wàllu arme, mooy Russie ak France, dégg nga. Angleterre daal di ñëwaat bokk ci. Bi réew bi guerre bi di doog a tàmbali tamit, daanaka ñoom rek ñoo doon xeex ci seen biir, waaye lu xeex bi di gën a dem, ay réew di ci gën a dugg, ndax xeex bi day jege am réew rek daal di am lu mu fa laalaale, réew moom daal di jug di défendre boppam, muy law ndànk-ndànk. Lii daal mooy li nga xam ne mooy sabab yi, sabab guerre mondiale, sabab yi nga xam direct la ak yi nga xam ne indirect la. Waaw. Léegi des na jeexagul, incha Allah.